Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi ñuy seetaan ci DTV, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen, ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru sell bi nga xam ne moom moo di weeru koor. Ñu dellu si waat ci seen naafila bés bi. Tey nag doon guddik 23eel, mu doon ñeenti rakka. Rakka bu nekk nga jàng fatiha, ginnaaw fatiha nga jàng isa jaa nasrullahi juróomi yoon, ginnaaw loolu nga jàng qul huwallahu ahad juróomi yoon. Kon ñeenti rakka lay doon, doon ñaari sëlmal. Rakka bu nekk fatiha, ginnaaw fatiha isa jaa nasrullahi juróomi yoon, qul huwallahu ahad juróomi yoon. Mu nekk loo xam ne ñu ngi ko jëlee ci téere bi nga xam ne moom moo di Xuratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke. Bu doon naafila goo xam ne gu bari ay njëriñ la lool. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax, Yàlla defal leen kooruk jàmm te nangul leen naafila yi ngeen ciy def yépp ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi leen di ñaanal kooruk jàmm fii ci DTV.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban.